Waaw, ñoo ngi taxaw nii ak jaaykat yi. Ah, soxna si, yow noo tudd?
Maa ngi tudd Penda Cissé.
Penda Cissé. Penda Cissé, lan ngay jaay fii si arène bi?
Jaay crème, ndox.
Waaw.
Lépp lay jaay suñu borom jaaykat yëpp.
Waaw.
Ñu ñëw fii rek pour ñu daan doon yóbbu suñu njaboot. Waaye jaay bi metti na. Amatuñu bàyyi.
Waaw.
Amatuñu accès.
Waaw.
Ngay ñëw, imagine ngay ñëw doo am sax paas bu la ñibbiwaat nga yow.
Déedéet kay.
Doo am sax paas, instant yi dañuy jaay suñu boisson yi di def suñu jaay yi xam.
Ah.
Ñu ko jaay par benn bu ñu am paas mën a ñibbi.
Waaw, déedéet.
Tamit loolu
Boo leen dugg ci biir, la moo leen dugal te ngeen di dagg ticket?
Dañuy dagg ticket.
Ticket ñaata?
Yenn saa yi day ticket bu dee 5000, ñaari jaaykat bokk ko.
Waaw.
Ah. Métti na trop trop de, bu ñu jàppale woon nag ñu jël. Am nañ suñu benn càmmiñ bu baax nag mu siy dox ñu jàppale, muy Ama Dia.
Ama Dia.
Ama Dia.
Waaw.
Tamit ñu tëggoon combat bi passé tamit, ñooñu tamit nee nañ ñu jàppale.
Waaw.
Waaw, ñooñu tamit ñeneen.
Yoon daal ay difficultés yu métti ngeen rencontré.
Métti trop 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 ñu ngi nii.
Yow boo wàccee ni la ngay ñibbiwaale, 0 franc wala?
0 franc taxi. Boo amul taxi da ngay bëgg a dox fii sareet bi fii. Amoo as ñu jàpp la, agressé la, ray la. Nga yoroo dara.
Dëgg la.
Di jaar sareet yi ñu jàppale ñuy dem.
Ñuy dem.
Boo fi jaay dara, alors looy ñibbee?
Waaw. Soxna si, yow noo tudd?
Wala.
Kole. Kole, da nga triste, lan la, lan moo la naqari?
Maa ñëw ba fii.
Waaw.
Nanguwuñ ñoo bàyyi ñu jaay.
Waaw.
Soo demee ca fee, police yi ni la wàccal.
Waaw.
Boo waxee ñu ne promoteur bi moo joxe cause.
Waaw.
Léegi nag bu ñu dimbali woon ñu jaay moom dina baax trop. Ndax daan doole rek lañ am. Moo gën ñu tëdd suñu kër yi di nelaw. Jaay lañu xam, moom la ñuy def. Jaay ci stade Nañ ñu dimbali rek bàyyi ñu ñu jaay.
Dëgg la.
Xam ne ñoom suñuy càmmeñ la, ñun seeni jigéen lañ.
Dëgg la.
Nañ ñu may ñu jaay.
Nee may jaay.
Ah.
Mais promoteur yi, am na promoteur yu leen koy yombal quand même.
Waaw, ku ci mel ni Ama Dia daf ñu koy yombal. Am na ci promoteur yu ndaw yu bari yu ñuy yombalal jaay fi dugg beeg génn.
Waaw.
Ndax moom sax tuddee woon nañu drapeau Ama Dia, mi ngi ciy jàpp bu baax.
Dëgg la.
Waaye daal bu ñëpp daal jàppale woon bàyyi ñu ñu jaay dinañu gën a neex.
Waaw, gën a
Ndax da ngay ñëw ba fii, gis nga ko nii. Dal affaire
Xool leen glacière baa ngi nii, glacière crème la.
Gis nga ko nii.
Lii ñaata valeur, ñaata moo nekk nii?
Valeur 30 000 moo nekk nii.
Valeur 30 000, gis nga valeur 30 000, jaayagul dara.
Def kii 10 000, ñoo ngi nii toog.
Waaw, jaayagul dara dara dara, dafa mujj toog si glacière bi.
Nga ñëw fekk.
Ah, lii metti na.
Métti na trop.
Waa promoteur yi, gestu leen jaaykat yi. Soxna si, soxna si, yaa ngi sëgg de, loolu naqari.
Waaw, jéggal ma ko rek.
Waaye waxal rek, waxal rek waa Sénégal si Iba Kane TV.
Pare.
Ah, tey la nga ñaata nga jaayagum yow?
Ma de jaayaguma dara, maa ngi nii toog.
Yaa ngi nii toog.
Maa ngi nii toog.
Kon da nga nar a wàccee loxo vide.
Waaw.
Mais vide daal.
Maa la wax lii.
Ban appel ngay lancé promoteur yi?
Ñu jàppale jaaykat yi. Jàppale yi ñoom ñëpp te xam ne ay jigéen lañ.
Dëgg la.
Ñu ngi bàyyi seeni jarbaat. Bàyyi seeni jabar, bàyyi seeni rakk.
Dëgg la.
Bu ñu xoolee ni ñun seeni rakk fi toog, seeni jarbaat.
Waaw.
Ak seeni soxna rek du metti.
Dëgg la.
Fii kenn bañul. Nit ñi dañoo daw si ñu daal suñu doole. Tey bu ñu teree ñu yéeg. Xanaa loolu moom mooy jigéen ñi dem leen def lu bon.
Dëgg la.
Bu ñu teree nañu bu leen yéeg jaay wala bu leen daan seen doole, mooy jigéen ñi dem leen def lu bon.
Dëgg la.
Te tey jii ni kenn ñaanul Yàlla bàyyi sa kër dem di defi ji lu bon.
Dëgg la.
Daan doole, jàppale suñu borom kër yi, jàppale suñu yaay yi, suñu frères yi ak suñu sœurs yi ci biir kër gi.
Dëgg la.
Loolu rek ñu tax a jóg, mais du leneen.
Dëgg la.
Ñuy ñaan daal jaaykat yi nañu, police yi, promoteur yi nañu dimbali te Yàlla rek tax, bàyyi seen morom, seen rakk yi.
Grand, pardon, une minute, waaw grand.
Loolu rek la ñuy ñaan Yàlla.
D'accord.
Nañu may ñuy jaay di dem di ñibbi, bu dul loolu defi ji lu bon a fi am.
D'accord, te loolu Yàlla bu mu am.
Yàlla na bu mu am.
Amiin.
Te fi mu nekk nii yoon bu baax ak yoon bu bon la. Soo gisul loo jaay, am na ñoo xamante ni fi mënuñoo xaar, dañuy jug dem defi lu bon, te Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon boog nañu jàppale rek te Yàlla rek tax.
Jërëjëf soxna. Incha Allah. Donc njaay maa ngi nii toxagul, gars yi ñoo leen jàpp si njaay mi. Xool leen mbuusu ndox yaa ngi nii. Ah, ban bi sax dañ ko teg ci kaw.
Jaaykatu màdd yaa ngi nii.
Madd yaa ngi nii, jaaykatu madd yaa ngi nii.
Seen siwo yaa ngi nii.
Xoolal siwo madd bi, ay waay ji la ñamaan bi, ñamaan bi daal narul dox. Donc gis ngeen jaaykat yaa ngi nii, ñi ñaan promoteur yi bàyyi leen xel, ku mel ni ñoom sëñ Modou Niang, ñoom Gaston Mbengue, ñoom Pape Abdou Fall, ñoom ñëpp nañu jàppale la jaaykat yi, parce que ñoom lii si lii la ñuy am lu ñuy yóbboo seen kër. Donc ba beneen yoon, incha Allah.